Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub carreau import, carreau ba gën, carreau ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay carreau yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey carreau. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay carreau sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu
سعي بقاء.
Maktabatu Touba Darou Sam si Touba Darou Khoudoss mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne Lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seen i gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal ci Maktabatu Touba Darou Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp ak képp ku nangu ko fàttali, ñu gën a fab sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf yépp teg ko ci taqwallah, mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Bu ñu koy wuy ji, Yàlla na ñu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit. Tomb bu ñuy fàttaleen, dañ koy tënk ci wax sunu juróom sunu boroom ji mu wax ne dee leen fàttalee, ndax fàttalee ku nangoo fàttali ku dana ko amal njariñ. Dee leen fàttali it, saa bu fàttali amee njariñ rek ku bëgg na jël. Ñuy fàttalante loo xam ne mook ñun ñoo dëkk, njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rot ci njàngaleem gaa yu baax yépp, gën koo yaatal ca seeni làmmiñ ak seeni jàngaliin ba mu neex a dégg lool. Am na kàddu gu ñuy wax rafet njort ak ñaaw njort. Bu njëkk bi am nañu ko tuddee ñaw njort. Koo xam ne daal la muy jort ci digganteem ak jaami Yàlla yi mook lu mu teg loxoom ñooy yam, moo xam muy lu baax wala safaanam, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye mu am geneen rafet njort guy dox léeg-léeg diggante jaam bi ak boroomam. Ba ma ci bëgg a fàttali nag mooy bu rafet ba, moom kenn du njort leneen jëm ci moom ndax amu ko. Ngir tënku ci rafet njort diggante jaam bi ak boroomam nag, faw yett daje. Ragal Yàlla du ko walle. Bokk yi, ku ragalul Yàlla da koo yab. Ku ragalul Yàlla rek yab na ko, Yàlla ci Yàlla musal. Ñaareel ba, yaakaar ko.
Ku yaakaarul Yàlla it, Yàlla nañu ci Yàlla musal, xeeb na ko lool, ndax am na fu mu ko yamale ci man ak tëli, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye wóolu Yàlla it faw mu bokk ca bokk yi. Ku wóoluwul Yàlla tuumaal na ko, am na lu mu ko tuumaal, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Muy pas-pas bu yomba yàqu. Rafet njort ci Yàlla nag mooy lan? Bu ñu demee ci Alxuraan, danañu ca fekk ñoo xam ne fa seen njort gën a rafete seen diggante ak seen boroom mooy fa xat-xat amee dëgg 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 dëgg. Xam nañ ne fa yaatu yaatu nekk ma nga fa, fa xat-xat nekk moo fa nekk. Kon duñ fa wóolu, duñ fa yaakaar kenn ku dul Yàlla. Alxuraan mi ngi ñu ne Seydina Ibrahima alayhi salaam, ba ko noon ba jàppee, enquête, enquête, enquête mooy tàndale di ko laaj ay laaj, mu jàpp fam jàpp. Ki ngay wax mooy kan? Mu ne huwa alladi xalaqani fa huwa yahdin. Huwa allazi, ne ko Sëñ Abdu Lahat Mbakke waxoon ne joo gis rek la cay topp nit mënu ko, mbindeef mënu ko, newut nit kese, waaye dana mbindeef mënu ko. Ak ban? Mu ne ko mooy ki nga xam ne mooy jëlee jant bi penku ci suba gi, bu ngoonee mu yóbbu ko ci sowu bi. Kooko ngir diingat ko, aaya ba mooy fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriq. Moom mu ne mën na ko. Bokk na ca Yàlla mooy rey di dekkal, moo ci jiitu. Rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Kooko ne ko ana allazi uhyi wa umiit, ana uhyi wa umiit, ana uhyi wa umiit. Moom moo wax loola. Alxuraan moo ñu nettali, waxuma ko man, moom moo ko wax. Ana uhyi wa umiit, xaala ana uhyi wa umiit. Seydina Ibrahima ne ko fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghrib. Fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi fati biha min al maghrib. Bu jant bi fenk, penku lay jóge, buy so jant sowu lay sowee. Su fekkee mën nga lim man, jële ko sowu indi ko penku, ñu xool. Mu ne ko bi nga jëkk a wax ci lay tàmbalee. Moom mu wax loolu, moom daal di woo ca fa mu dencoon nit ña ñaar, nekk ñaari ñi moo leen dencoon fa mu leen dencoon, kon rey leen kenn ki. Daal koy rey fa saasa. Mu ne bàyyi leen kenn ki mu dem, ña bàyyi kenn ki mu dem. Mu ne ko gis nga ni kii dundal, bàyyi naa ko mu dund, kii rey naa ko. Mu ne ko soo mënee jëlal daal suba, bu suba jotee daal yow jëlal jant bi penk sowu indi ko penku rek, ma xam ne man nga ko. Mu fot foti gis boppam, jàpp ko, atte ko ne nañu ko lakk. Ñu taalal ko sébb boo xam ne bi ci biir kàmb lañ ko taal. Ñey taxan di ca def, ndax dañ leen ko digal, suñ ñoo bañ a def, muy santaane ñuy taxan, muy jënd di ca def, ba tàkk tàkk jami tàkk. Bu guddee mën ngaa toll fu sori di ko séen, nga defe ne dañ fay wàjj. Déedéet, ndeke dañ caa bëgg a dugal kenn ci jaamu Yàlla yi, dugal ko ci lu mel ne ak mbaq. Ñi doon fo bu jëkk xam nañ lasper, am na weneen tur waaye lasper dañ ko doon wooye. Nii ñuy def doj woowu ci mbaq gi, xëcc ba mu dang, ñu sànni ko, mu war caa daanu. Ci diggante bi li muy gàtt gàtt ci gis, dana Yàlla doy nga ma te doyloo naa la, rafet njort ci moom lool, xasbunallahu wa ni'mal wakil. Waaye ndekete la muy gaaw gaaw, am na lu ko gën a gaaw fuuf. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Suñu boroom moo yabal coobareem ne sawara, yow mi ñu sànni si Ibrahim, kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Foofa rafet njort ci suñu boroom, lépp Yàllaa, waaye wóolu gum ko wóolu, yaakaar gum ko wóolu, yaakaar ak doyloo gum ko doyloo moo ko wallu ak la jamono ji xat-xat ak li muy gàtt gàtt, dellu gannaaw weesu na. Waaye am na bis suñu boroom ne ko rendil sa doom, baat tegewu ca. Mi ngi tegoon tànkam ci taqwallah, tegoon tànkam ci yaakaar ko, tegoon tànkam ci wóolu ko, ne ay ca Waaye ba muy dawal ñaw kaja rek, suñu borom nee na da ko ko wotteel am xaaf mu mucc ayib. Jëfe na ndigal am tuyaaba, doomam jëfe ndigal am tuyaaba, ñoom ñépp dañoo rafet njort ci Yàlla rek, xam ne Yàlla du la joxoñ fu lay lor. Waaye am na keneen koo xam ne it dem naa dema dema dem moo soxnaam ba bay bëgg a xubbudu ndax màggat. Teewut mu rafet njort ci suñu borom, di ko ñaan lam ko daan ñaan ba mu cay toll ba ak ba mu agsee fii. Xam ne ñaan mook jaam bi ñooy ànd giiru dundam. Mu rafet njort ci ne Yàlla moom ku ko ñaan dana la may. Rabb inni wahana al-azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba. Màggat naa, xubudu naa. Li may màggat ak xubudu lépp maa tane sama soxna. Ndax jigéen daa gaaw a néew doole, daa gaaw a xubudu. Buñ bokkee màggat, góor yi tane tuuti ci kattan. Waxuma la nag tollu fi muy ameeti doom ji may ñaan, waaye teewul mu jàpp fa mu jàpp di ñaan Yàlla rek. Ba Yàlla xëy bis ne ko: yaa Zakariya, inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Te ba mu koy ñaan, da caa boole woon bët bu weex tàll, di bëgg loo xam ne sax daanaka kenn mënu ko am. Ne ko waxuma doom kese kese, waaye doom na bokk ci ñi gën ci doom yi sax far. Kooku it ak rafet njortam digganteem ak boroomam, lu mu am moo ko ko may. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ko gaa yi defee nañ ko def, ba mu am ndigalul jóge Makka dem Madina, kam àndaloon it daa rafet njort ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rafet njort ci digganteem ak boroomam mi koy wooteloo ak di ko waxloo. Bañ demee ba dugg ci xunti moo xam ne xamuñ lu fa nekk, Seydina Abu Bakar def na fa jëf joo xam ne moom itam kenn du ko fàtteeti ci rafet njort digganteem ak boroomam. Ku tedd ki dugg na, mu dugg, mu ne ko négal ma jëkk a dugg, bëgg a dugg, mu ne ko muñal ma, ma jëkk a dugg ba lu ciy lore jëkk a yam ci man, wala ma jëkk a yam ci moom. Ana lu ko may? Ba mu ciy dugg, rafet njort ju rafet, xam ne kii ko ànd ak moom sa bët du xonq mukk rek. Ba mu duggee, xool na lu ci luy niroog ay pax-paxaan, mu sakk ko, fàtte menn. Ba kuy baax kii dallu, mu tegal ko penkam nii, mu teg ca lexam ba. Ndekete tànk bi teg na ko ci menn pax moom fàtte sakk, ndox suuf génn ca ne ko cappit. Waaye bañ a yee ku tedd ki wala muy def benn yëngutu, ndax rafet njortu ci moom ne kenn du ànd ak moom sa bët di xonq. Mu bàyyi noona, dangar ji dugg ko ba ñaq wi rot ci kaw beneen lexub ku tedd ki. Mu yeewu ne ko lu mu, mu ne ko amul solo, ndax rafet njort rek. Ku tedd ki ne nii ne naa, mu mel na meloon. Gaa yi lañ doon topp am ndax nag ñëw nañ ba si Abubakar moo ko nettali. Nee na am na ci koo xam ne tànkam su ma nee nii coppati ko, mi ngi ma tiim, waaye gisu ko, Yàlla mooy wane. Sëñ bi wax na ne wa maa ra'aw min arimi, xool nañ xool, gisuñu kenn, gisuñu lenn lu dul ay màndarga yoo xam ne la fa nekk day wane ne fii moom nit gëj na fee dugg rek, te ñu ngi nii jàkkaarloo ak ñoom, waaye xool bokkut ak gis. Mu ne yaa Rasulallah, bu kenn newoon nii rek laal ma. Waaye ku dugg ci kaaraangeel suñu borom bi sëriñ bi wax ne ximal xafidil maanii yuxni anil madaafi li kulli abdin xaashiin yatlubu xayra laqami moo ca nekk. Ku rafet njort ci digganteem ak boroomam, rafet njort ci digganteem ak kam àndaloon moom ak ku jaar tànki kooka, dara, dara, dara moo gën a wóor dugg ci tabax boo xam dañ naan buy taw doo ko dégg, buñ ko tiiree bal doo ko dégg. Mu ne Abubakar, yaa Abubakar, nooy def ak njort lu rafet? Maag yow ngi nii ànd ak koo xam ne ki Yàlla la. Maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dalika wala akthara illa huwa maahum aynama kaanu. Moo tax laa taxzan, inna Allaha maana. Ca saasa leneen Yàlla daal di wan ku rafet njort ci boroomam, ana lu mu ko nar a jural. Lam ko jural mooy dem naa dema dema dem ba Yàlla boole kook ñoo xam ne ku taxaw ci seen kanam boo moytuwut ñu jaar ci sa kaw jàll. Kon boog nañ Rafet njort suñ diggante ak suñu borom. Lu war a ñëw ci yow, kenn mënut a dox digganteem ak ñëw. Waaye lu war a agsi it, Yàlla nuñ ci Yàlla musal, kenn mënu koo tee agsi. Waaye nag lu jamono xat-xat ak xat-xat yu nit mën a nekk ak luñ ko mën a teg tëkku yi lu metti metti, na defal njort digganteem ak boroomam te teg tànkam fa ko gaa yi tegoon rek. Xam ne ka daan jaar ak gaa yi fa mu daan jaar ak ñoom mi ngi fi, jógewu fi, dangu daayut, puusut, paasut, ma nga ne dekk fa mu nekkoon di xool te dara ump ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: fexe leen ba di daas seen pas-pas muy gën a yees. Nee na pas-pas moo ab ëllëer ñoo xaw a niroo. Weñ la wax. Ab ëllëer ñu bari xam na ko. Ëllëer bu yàggee di dagg ay ëkk ak ay bant, day yàgg mu maax wala mu xumaag. Su boobaa yóbbu ko ci ab xamkat, mu daasaat ko ba mu yees peq, ba mën a dagg lu ëpp la mu doon dagg, gën a guddaat fan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na pas-pas noonu la mel, day koy yeesalaat ni ñuy yeesalee weñ gu xumaag wala weñ gu maax. Kenn ku ne ci yéen na fexe ba faatu day bette, na yeesal pas-pasam ba ak njortam du rafet diggante nag boroomam, ba bu dee ne yoloos ci moom it fekk njortam rafet digganteem ak boroomam. Yàlla noonu Yàlla dafa dëgg-dëgg wéeru ci suñu boroom te rafet njort ci moom ba faw. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida, waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا قدوس متليا.
Tàkk lii nag moo xarala, dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export, évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها.